Parti Réew mi xëy na bàttale boppam ci yéenekaay gi di Enquête ak ndaje ga woon démb ñeel wàllu ko investiture am ñi doon ko samp ngir mu doon mbër ci jongante tànneefu njiit réew yi la ñuy dëgmal. Lam ci xamle weesuwul ci yéenekaay gi ne nekkatul kii doon rek di ŋàññi nguuru ko président Macky Sall ak tamit di ko ërtal. Fi mu toll nii kay dafa fete ak askan wi, xamle seeni tawate ki jàmbat ak ay jafe-jafe bu mën ci andi ko saafara, waaye tamit soññ leen ñoom ci seen bopp askan wi ñu jël seeni matuwaay yi xam ne loolee kenn waru leen cee jiitu. Ñi fekk Bamba Fall ci yéenekaay gi di L'As, maire bu Médina mi ngi doon dalal kuréelu ko politique gu duppee seen bopp Sénégal ak Khalifa Sall, fekk baax ca dëkk bu sell ba di Tivaouane. Ginnaaw jaayante gi ci doxalin ko politique, dalal na seen xel jëm ci ne Khalifa Ababacar Sall leer na ko naññ ne dafay jóge prison ba rek wutali palais de la République, doon ki wuutu président Macky Sall. Karim Wade mi fi doon kalaame nguuru ko Sénégal, xëy nañ ko tontu ci yéenekaay gi di Libération mi dikkaat ci lu yaatu ak nguuru ko Sénégal mi jël ay matuwaayam moom itamit dem ba ci weti CEDEAO, leeral lu bari ci bopp kuréel ga, gis ne ki nga xamante ni moom moo di doomi Abdoulaye Wade ji am yéene laaj réew mi doonul ki nga xamante ne matee na ko ci wàllu ko kilifteef wala bokk ci wàllum kayit. Daanaka daal ci gàttal seeni tontu doon nañu ko doy di lool. Karim Wade gis na daanaka ak la jëm ci wàllu ko politique xawtul sax mu jiitu ab juddoom. Amaana mooy li Omar Sarr xelmati ci yéenekaay gi di Sud Quotidien, ma nga cay àddu naan lu jëm ci seen candidat bi di Karim Meïssa Wade, yeggee nañu ko Conseil constitutionnel ngir ko càmbaram, waaye nag ñaaw nañ ci njort lool ngir ëllëg ci biir ñi ñàkk koo daganal. Tribune yéenekaay moom dafa xëy tax rip ak deret, ñeenti bakkan yu root, 25 nit yu am ay gaañu-gaañu yu métti métti ci l'accident ci diggante Daara Jolof ak Linguère fa tolloog dëkk bi di war xoox. Ab oto bu ñuy wax wopp yaa moo dal di këpp. Vox Populi dëggal ko ne ñeenti militant yi APR ñoo dal di faatu, 25 ci ñoom am ay gaañu-gaañu yu métti métti. Amoon yéene fekkee ji ndaje ma ci Ranch de Dolly ak liggéey yi fa président Macky Sall doon dallu. Ci la Laas yéene kaay xëy àddune président Macky Sall jaare na fa nag déclate Djibo Leyti Ka ne ngent na barab bi di Ranch de Dolly jox ko turu Djibo Leyti Ka, doon la mu yelloo ne dundam yépp jagleel na ko réewum Sénégal, liggéeyal ko ba xëy wàcc. Fitna gi yurndoo ci géopolitique bi ak lañ fi dëgmal ci ay jongante nag, xalif général des Tidianes na mu caa doon benn yoon magum xamoon naa ko taxit nag yëkkati na ay kàddu jaare ko ci ndaje gu ñu doon amal fii ci Ndakaaru, capitalu Sénégal. Ay kàddoo mi ngi ci yéenekaay gi di Laas. Moom sang bu tedd bi mu artu jëmale ci woy politique yi ak ñi nga xamante ni ñoo seex géew bi yépp, ñi wane matak dal moytoo lépp loo xamante ni mën naa joo réew mi ci musiba ki ñaawteef. Moom sang bu tedd bi nag, woy politique yi amaana doyuñu ko ci la ñuy wax, taxit nag la mu seetlu ci seen programme ba dal di koy dégtal yéenekaay bi moo di xastante wu ñu wante sutura ak tibbante tànk ba ci lépp loo xamante ni moom moo di yàq deru nit, waaye du lenn loo xamante ni war a mën a jëmale askan wi ci yokkute. Beneen nëpp kilifa diine ci wàllu ko jàngu bi di Monseigneur Benjamin Ndiaye, borom kër gu ne yaa ngi xënte am ab dëkkuwaay, mu doon jafe-jafe bu mag. Gës bu xóot la ci Enquête yéenekaay xëye tey jile. Yéenekaay gi ne néew ji doole yi nag, borom barke yi ñu ngi leen di noot dëggantaan ci wàllu gu ni mel, lépp ci patapatar lu ko nguur gi mel ni ku tële. Modou Mbaye xarañ lool ci wàll wi, la mu jàpp mooy mbirum location ci diwaanu ko Ndakaaru, anam ga ñu koy defee dëppwul ak yoon. Beneen ëpp naataangoom di yëngatu ci wàllum njaay wala defarum kër, la mu jàpp moo di ne ñoom ci seen bopp aw nañu yoonu toroxtaange ne daañu ñàkk seenum xëy ci lu yàggatul dara. Ëllëg ci talaata ji, Modou Lo ak Balla Gaye 2 daañu amalaata seen face to face. Sunu làmb xëy na xibaar bi tey jile, jàpp ne xumbel yu sakkan ci wàllu ko làmb ngir màggal Noël bi lay doon, ànd ak di xam ne Balla Gaye numéro 2 dana yëngal ndaje ma ëllëg, bu dee Modou Lo moom fa mu wone ak xarañteef ngir dalal xel yi.
Assane Top, jërëjëf. Ñu fàttali woon ci boppu xibaar yi ginnaaw bi ñu leen
GDC.